Asalaamaaleykum wa rahmatullah waa commune de Diass, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax a baax. Man maay Cheikh Tidiane Sène, coordonnateur du mouvement Falaat monsieur le maire Cheikh Tidiane Diouf. Voilà, dañoo instauré, initier benn publi reportage de sensibilisation. Pourquoi? Parce que compte tenu de la situation actuelle du Covid bi nga xam ne moom mu ngi def lu yéeme, étant donné également que mënuñu baisser les bras sans rien faire dans le cadre du mouvement Falaat, dañu xalaatoon ne baax na ñu def publi reportage pour sensibiliser la population. Pourquoi? Parce que mënatuñu dem comme niñ ko waxee woon ci suñu plan d'action vers les villages, vers nos points focaux pour di fa organiser ay rencontres, ay réunions. Comme loolu mënul am, on a préféré quand même def publi reportage bii nii pour sensibiliser la population, pour ñu won leen pourquoi ñu war a mën a jàppale monsieur le maire à travers réélection bi nga xam ne moom la ñu bëgg ñu falaat ko.
Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum waa population de Diass. Maa ngi tudd Matar Khayar Tine, ñu bëri nag ñi ma gën a xamee Matar Tine. Je suis actuellement ici à Dobour, dëkk Kirène, je précise. Alors, coordonnateur également de l'ASC Dobour. Je suis un professeur d'enseignement technique à Thiès. Li may enseigner mooy sciences économiques et sociales. Souvent ci enseignement général ñu koy wax économie générale.
Asalaamualeykum waa Sénégal, asalaamualeykum waa commune de Diass, asalaamualeykum waa mouvement Falaat monsieur le maire Cheikh Tidiane Diouf. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziare, di leen baalu àq te di leen baal àq bu baax a baax, di kontaan si yéen bu baax. Man la Aïssatou Faye, dëkk Kirène, bokk ci waa mouvement Falaat monsieur le maire.
Asalaamaaleykum, man la Babacar Ciss, enseignant, dëkk Bandia Mbambara, nekk xalifis. Waaw, nekk aussi tamit acteur de développement, di yëngu ci wàllu yu bare, domaine yu bare bare, comme dans le cadre de la santé, dans le cadre du sport.
Salaamaaleykum waa Safène, salaamaaleykum waa Diass. Maa ngi tudd Khadim Mbeng, di acteur politique ici à Boukhou, di collaborateur monsieur le maire Cheikh Tidiane Diouf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, man la Aïssatou Ciss, dëkk Paki. Maa ngi juddoo Toglu, màggee fa, jàngee fa, mais ma sëy si fa Paki. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di sant sama borom kër ak papam ak képp koo xam ne ci kër gi nga bokk. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu mbokku Safène yëpp, di leen wax ne man la Mohamed Talla Ndong, dëkk Diass Sakirak. Talla Ndong, waaw, je pense que Safène ñëpp xam nañ ko quoi. Talla Ndong bi football la quoi, en même temps jaaykatu, en même temps commerçant bu mag quoi.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, ku si nekk ak sa tur ak sa sant, li leen naan soyez les bienvenus. Man la Salimata Seck, fii laa dëkk Paki, quartier Bounouga Seck. Je suis monitrice de collectivité éducative, en même temps réparatrice manuel scolaire.
Asalaamaaleykum, man la Issa Dione, dëkk Kirène, étant jeune boo xamante ne nekkoon naa président ASC Gaspard, aussi assistant RH fële fi ma nekk Vena Sénégal. Maa ngi leen di nuyu, di leen remercier.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bi ma leen nuyoo, ku nekk sa tur ak sa sant, man la El Hadji Malick Ciss, maa ngi dëkk Kirène ci gox bu ñuy wax Fouk. Maa ngi fa présenté comme kuy jàppale ki nga xamante ne mooy monsieur le maire.
Asalaamaaleykum waa commune de Diass, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Maa ngi tudd Rokhaya Sané, bokk ci mouvement Falaat monsieur le maire.
Asalaamaaleykum waa Kirène TV, ma leen di nuyu, di leen ziare, di ziare mbokk internet yëpp. Man la Oumar Seck, dëkk Paki, ñu bëri xamee ma doyen Seck. Waaw, man nag acteur de développement la ici au niveau de Paki. Ah, ñu ngi jéem a def lépp loo xam ne dina développer Paki, lépp loo xam ne Paki soxla na ko en matière de développement ak population Paki, jeunesse Paki, ñu ngi ci nekk di yëngu.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal également waa Kirène TV. Maa ngi tudd Abdourahmane Loum, dëkk Kirène, koñ bi ñu naan Kaxan Njaay.
Sama di yëngatu ci nag ci wàllu stylisme.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant. Man la Mame Ngoye Faye, étudiante en L1, Université virtuelle du Sénégal de Dakar, étudiante en art graphique et numérique.
Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Waa Saafeen Diass, tundu Saafeen yëpp, maa ngi nuyu kenn ku nekk tur ak santam, di leen ziar, di leen béggee. Man na Fall Ndiégué Yaram bu Pastef, di leen ziar, di leen béggee, di kontaan yéen bu baax a baax.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci sangu sang yi, may sant sama ñaari waajur. Di nuyu waa Saafeen, di nuyu waa Benteñe. Maa ngi tudd Seynabou Pouye, bokk ci mouvement Falaat monsieur le maire Cheikh Tidiane Diouf. Ma nekk benn point vocal fii à garage Benteñe.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Bon, ñu ngi rafetlu teewaay bi fii. Nuyoo bi nag ñu ngi ciy jiital sunu wéyjur, muy bu góor beeg bu jigéen bi. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax ginnaaw ba mu ñu boole ak Cheikh Tidiane Diouf. Bon, aussi man Pathé Ba laa tudd, maa ngi dëkk garage Benteñe. Waaw, ñun ñu ngi fii, ñu ngi ci ay ASC aussi, ñu ngi yëngatu aussi ci ay mouvement, lépp ci wàllum développement.
Donc ñu laaj ma raison yi tax ma bëgg jàppale monsieur le maire. Alors dafa am benn question boo xam ni yàgg na ci sama bopp, parce que fii laa juddoo, xaw nañ fii lañ màggee. Question boo xam ni c'est à une hauteur intéressante, mooy kan moo war a téye dëkk bi. Te gis nañu ne ñi fi ñëw bari nañ, ñu ngi am si gan ak yooyu yëpp. Donc ñu gis ne ki fi war a mën a ne wala ñi fi war a mën a nekk, ñu nekk ñoo xam ne ñu dëgër la ñu war a doon, mais ñuy xalaatal dëkk bi la ñu war a doon. Question boobu nag yàgg ñu di ko waxtaanee, wax dëgg Yàlla, ak yenn poste yu ñuy occupé yenn saa yi ci yenn activité de développement. Ñuy dem a dem ba mosuñu gis réponse franchement, parce que fii ñu nekk xam nañ ni bëri na ay entreprise fi nekk, bëri na ñi fiy ñëw di créer entreprise, bëri na ñi fiy ñëw di liggéey, waaye ñi war a jàppale ndaw ñi fii ci dëkk bi ba ñu génn ci en matière de formation, ba ñu en tout cas adhérer dans ces entreprises là, war a mën a liggéey, mu xaw a manqué. Moo tax ma ne réponse boobu yàgg na lool ñu dëkk fi, mais dafa mel ni réponse am en fait xaw na yeex wala boog amul woon sax. Mais monsieur le maire bi mu ñëwee, li ñu constaté mooy fi mu njëkkee mooy entourage am mu defaraat ko, mooy il a rajeuni au moins l'équipe bi nga xam ne moom lay àndal au niveau de la commune. Loolu dafa am solo parce que bërëbu liggéeykaay yi, li tax mu am solo mooy bërëbu liggéeykaay yi mooy entreprise yi dañuy soxla yenn saay ñiy wax ak ñoom, te waxtaan yooyu bu ci waa dëkk bi impliqué wul lool lool, dañuy gis ne par exemple buñ ci am poste day xaw a jafe. Moo tax bi mu ñëwee defaraat équipe am, ñoo xam ni wax dëgg Yàlla dugal na ci ay jeunes yu baree bari. Li ci topp mooy mu jëm ci entreprise yi, di waxtaan ak ñoom, di jéem a insérer jeunes yi. Et on l'a vu récemment, pour ne pas parler de son programme franchement, on l'a vu récemment avec le cas Dangote ak yeneen ak yeneen yi ko jiitu, parce que question bi ñu ma posé moo féete foofu rek, ma xaw a laal foofu rek, mais ku ne xam na lu mu réaliser déjà. Voilà. Maintenant, en plus de ça, ci question boobu gis naa ni réponse bi tamit mi ngi jëm ci bi diir bu mu toogeek léegi, ci en si peu de temps mu am yi mu réaliser yu baree bari yoo xam ni wax naa la sànq fii lañ juddoo, am na yu bari, bon en fait fekkee nañ yu bari. Donc gis nañ ni lim fu toog, diir bi mu fi toog yàggul, mais am na lim fi def lu baree bari. Voilà. Donc ku mel noonu, ñi fi samp ndënd bari nañ, mais ku mel noonu bu ñu ko amee, franchement du ñu hésiter di ko jàppale. Wax naa keroog ci benn réunion ne leen fii ñu toll kenn mënatu ñoo nax, bu dee xaalis la ak bu dee lenn la ca topp. Ànd ak monsieur le maire amul luñ ciy xaar, mais bu ñu gisee ni bu dul ñun suñuy rakk Njiitu gox bi wala njiitu localité bi, bu ñu ko jàppalee, création d'entreprise dana ci dox, en tout cas suqaliwaat gox bi, yenn infrastructure yi mu taxaw ci ba nga xam ne ndaw yi am liggéey, ainsi de suite. Yooyu en tout cas bu ñu ko rassembler, mën nañ ne ku jar a jàppale la. Alors bi ma ciy mujj mooy xanaa bi ma ci teg mooy wàllu éthique, parce que dama fekkee benn waxtaanam benn jour muy wax ba wax ni lii dajale commune bi, lii dajale commune bi ci lay dox. Waaye su fekkee ne am na loo xam ni da ko war a yàq, da ko war a yàq te ci moom la war a jóge, mu su sañoon sax du jiite commune bi. Su fekkee li yàq commune bi ci moom lay jóge, kooku ku am gëm-gëm bu dëgër, ku am diine, ainsi de suite. En tout cas moo mën a wax loolu, parce que gars yi léegi xam ngeen ne nguur rek moo leen intéressé. Voilà, donc là te ñun ak lu ñu am pas-pasu ànd ak moom, du ñu ko jay wala doon ngéwélam, dañ koy wax dëgg rek. Te wax dëgg Yàlla, il nous a accueillis bi ñu présenté wu. De toute façon il nous a accueillis te xam na ni ci waxtaan am na lu bëri yoo xam ne peut-être buñ ci waxtaanee am na yittey def ko te yàgg nañ di ko waxtaanee, loolu mën na am njëriñ bu baax a baax.
Ma am contentement bu rëy pour ñu falaat monsieur le maire Cheikh Tidiane Diouf ci suñu commune, ndax vraiment gis nañ monsieur le maire durant liñ ko jot a jox pour mu téyel ñu rek, daf ñu defal loo xam ne dafa seddal suñu xol ba vraiment ñu ngi ñaan Yàlla buñ ko joxee suñu commune, Yàlla na bu Yàlla yàq suñu njortu si moom, ndax vraiment gis nañ benn pas-pas si moom, pas-pas boo xam ne taxaw na temb pour suqali Saafeen. Te ñun Saafeen moo ñu ñor. Ñun mënuñu nekk biir Saafeen te duñu gis suñu bopp ci suñu koom-koom. Ñun ay jàmbur ñooy jóge si àll bi di gis seen bopp si loolu. Ñun rafetlu wuñu loolu. Moo taxoon nag ñu am suñu benn cousin boo xam ne muy Cheikh Tidiane Sène, dafa ñëw taxawal benn mouvement. Mu xool ne monsieur le maire durant li mu toogee ci commune bi, ñu gis dem na cimenterie def fa visite, xool nañu toogee ak population bi, dem na usine ndox bi, dem na Dangote, pas mal de sociétés quand même, dem na visiter, xool na suñu yoon yi. Maa ngi rafetlu keroog li mu def Doobour ak école yi, mu ngi xool étudiants yi. Xam nga loolu dafa sedd si biir xol, dafa neex a déglu te dafa neex a gis. Dañu ne nit boo wootee baax na say mbokk jiitu. Te man tamit defe naa ci socialisme lañ ma formé, ndax samay papa ñoo fi njëkk a ànd ak Ousmane Tanor Dieng. Kon bu ma ñëwee tey gis socialiste te ma yaroo ci rek, dama cee war a feey nag. Vraiment wax dëgg si Yàlla, looloo tax ma gën a mën a jàppale monsieur le maire, ndax pas-pas yi ma gis ak bëgg-bëgg bu mu am ci Saafeen. Man mii dem naa ba ci bureau mu recevoir ma. Loolu ci acte bi ma gën a marqué si moom ci la bokk.
Man dama ñëw rejoindre le mouvement Falaat le maire Cheikh Tidiane Diouf, parce que tamit nous les khalifistes dañoo gis ne donc monsieur le maire bi fi nekk ku mat a jàppale la. Moo tax ñun ñu ànd ak le coordonnateur Cheikh Tidiane Sène de Kirène, ñu ànd taxawal le mouvement Falaat pour ñu réélire le maire Cheikh Tidiane Diouf. Lan moo tax? Parce que nous on a nos raisons, parce que tamit olof dafa ne ki la jox ndékki bu la diggee añ nga war koo mën a gëm. Te ñun au niveau de Bandia Mbambara, ñun jox nañu ndékki, parce que suñu école élémentaire bi nga xam ne moo nekk fii à côté, donc pendant des années ñu ngi ko doon jooy, clôture beeg changement yi ci war a am yëpp jooy nañ ko fu ne. Nag Yàlla def na le maire Cheikh Tidiane Diouf bi mu ñëwee, à l'espace de 5 mois, même pas 5 mois, mu taxaw les chantiers, muy la clôture totale de l'école avec un mur d'une hauteur de 2 mètres 50, trois salles de classe ak benn bloc sanitaire. Kon kooku tey jii bu jógee ne ah man de bëgg naa ngeen may ma benn mandat, kon ñun dañ ciy taxaw, parce que tamit il a montré ses preuves. Te yoon bi nga xam ne moo jógee Kirène ñëw ba Bandia Mbambara, mooy route départementale bi, ñu ngi koy def latérite au moins pour ñu xaw a désenclaver les villages donc de Dobour et Sessène, Bandia Sessène. Kon ki nga xam ne tamit mi ngi def pour askan wi te amul mandat, je pense que ñun bu ñu toogee analyser ne ah de kii jéem te amagul mandat, boo amee mandat de mën nañ am yaakaar ci moom, ndax fu mu tàmbalee. Kon moo tax ñun ñëpp ñu le xalifis ànd ak ñi nga xam ne tamit ñoo fi nekkoon di ko jàppale, ñu gën koo dooleel ndax mbir mi gën a yomb. Tamit xeex moom Ñett du bëre, wante ñaara man kenn. Kon moo tax ñun ñu ne donc nañu ànd ak waa ñu ànd ak le maire, ñu les khalifistes, ñu associé ak ñoom, gën leen dooleel pour que ñu jàppale monsieur le maire Cheikh Tidiane Diouf, pour que donc élection locale yi ñu tegaat ko donc ci kaw mairie bi. Donc tamit constat bi ñu def mooy li am Bandiène yi moo am pratiquement dans tous les villages. Boo demee Kirène, c'est le même constat, nga dem Diass, nga dem Mbayar, Tchiki, et cetera, et cetera. Parce que à travers donc la RSE, des entreprises qui sont implantées au niveau donc de la commune, population yi gën nañ see gis seen bopp. Ndax le maire a dit clairement que moom soxlawul xaalis, entreprise yi nañu ñëw def ay réalisations au niveau des villages impactés, donc ñu mën see gis seen bopp. Kon politique woon nañ ciy ànd, parce que ñun mosu ñoo xam RSE, mosu ñoo xam ne entreprise sangam ak sangam li lay dugal ci commune bi. Mais avec donc l'arrivée du maire, tout est clair maintenant. Kon lii moo tax ñu gën a see sawar, gën a taxawal suñu askan pour ñu jàppale maire. Ñun nag liggéey bi duñ ci sonn. D'ores et déjà tàmbale nañ, ñu ngi ci, ñu ngi jëm a inscrire ñu suñuy nit ñu war a changer les de vote, ñu ngi ci. Ñi nga xam ne donc ñàkk nañ seen pièces yi, ñu ngi ci. Donc cas yëpp taxaw nañ ci pour au moins préparer suñuy nit le soir donc des élections, ñu mën a remporter haut la main.
Mais permettez-moi aussi ma nuyu tout le mouvement Falaat à travers son coordinateur Cheikh Tidiane Sène. Monsieur le maire, pour lu tax ñu war ko falaat ci bopp mairie bi, yaakaar naa loolu ñëpp teg nañ seen bët, ndax ne serait-ce en un an, lu mu def ci ay réalisation, lu mu def ci ay progrès ci mairie bi. Donc maire am na mandat wu 5 ans te defu ko. Donc loolu moo tax ñu engagé wu auprès du monsieur le maire Cheikh Tidiane Diouf pour ñu jàppale ko, pour ñu dooleel ko, pour mu mën a poursuivre projet bi mu entamé ak réalisation yi mu entamé nii. Donc nekkoon nañ feneen, mais biñ gisee monsieur le maire Cheikh Tidiane Diouf, dañoo identifié wu carrément ci projet am, parce que ñun mënuñu def politique nekk des suiveurs, parce que jàng nañ, am nañ xam-xam, xam nañ ni àdduna di doxe. Donc c'est pour cela bi ñu ñëwee gis monsieur le maire muy liggéeykat, di nit ku am vision, di nit ku am projet, donc dañoo identifié wu carrément ci liggéeyam quoi. Donc loolu moo tax ñu bàyyi lépp lu ñu doon def, ñu ñëw rejoindre ko, dooleel ko, jàppale ko, gunge ko ci réalisation yi muy def.
Maa ngi ziyaare Saafeen yëpp ak àdduna yëpp pour ñu jóg ubbi seen bët, xoolaat seen bopp te ubbi seeni nopp, parce que àdduna ak a neex boo taxawee nga neex a présenté, wala ilaaka boo taxawee ñu ne diw moo def lii. Te musuma ko dégg ci lu ñaaw ba ma juddoo tooglu, musuma ko gis muy def lu ñaaw ba ma juddoo tooglu ak moom. Te lu baax rek lay dox, te social daf ci yàgg. Musuma taxaw Cheikh Tidiane muy dig nit, da lay ne bu soobee Yàlla lu ma mën dinaa ko ci def, te loolu lay def, du dellu gannaaw. Te booy ànd da ngay ànd nit ku dëggu, ku takku, ku farlu, ku xam dëgg te ku xam diggante moom ak Yàlla. Man loolu lay doxee ak nit, loolu lay ànd ak nit. Te Cheikh, li tax ma gën ko naw, dafa taxaw mu ne jeunes yi jóg leen ñu liggéey. Ku la woo kaay ñu liggéey, te woowu la ci caaxaan, te waxu la kaay ma lebal la boo pare nga fay ma, kaay ñu liggéey la wax de. Loolu moo ma gën a dugal ci moom.
Dama jàpp ne moom bu ñu képp ku fi bëgg a tegaat rek, c'est parce que da nga gis liggéeyam moo tax quoi. Parce que bu ñu gisee, bu ñu waxantee dëgg rek, gis nañ changement yu bëri ci commune bi quoi. Je pense que genre affaire yooyu ñoom ñooy attiré nit ñi mel ne man quoi, parce que man ci dëgg laay dund. Su ma gisee li avancé dëkk si rek, damay dem supporter ko, jàppale ko pour mu gën ko jëmmal quoi, pour mu jëm kanam.
Surtout yéen commerçant yi, est-ce que liggéey monsieur le maire yéen a ngi koy gis bu baax a baax ci seen gox?
Waaw, du ma ne à 100 %, xëy na peut-être dafa yeggul si ñun quoi. Am na secteur yu bëri yi nga xam ne gis naa ne mu ngi changé ci côté Saafeen quoi. Ba commerçant yi am na benn moment ñu demoon foofu, mais xam naa dañ fa war a demal quoi, pour waxtaan ak moom, pour mu dimbali leen quoi, pour avancement seen avancement quoi.
Pour man, li tax ñu war a falaat monsieur le maire, parce que monsieur le maire dafa nekk fii au niveau de la mairie de Diass di liggéey, di def lu baax. Mi ngi liggéey di accompagner jeunes yi, femmes yi, ñun ñëpp. Képp ku bëgg a liggéey daal, maa ngi lay woo pour nga ñëw ànd ak monsieur le maire, parce que man xam naa si dara. Mën naa la ne semaine bi passée, tout récemment, maa ngi woon ci benn stage fële à Mbour, parce que ñoo ñëpp ñu fa taseel dañ fay ku nekk 40 000 pour faire formation bi.
Mais ñun ñu fi jógee au niveau de Diass, kenn fayul, ñun fay ñu, ñun ñëpp moo ñu fayal ku nekk 40 000. Maa ngi ko siy jaajëfal au passage. Aussi sunu case de santé bi moom taxawu na si, mi ngi ñuy defaraat case de santé bi ak yeneen ak yeneen daal.
Raison yi tax ba ñu jëlaat engagement pour falaat monsieur le maire, c'est parce que gis nañu, vu que durée bi mu fi toogee ak léegi, am na ay réalisation yu bëri yoo xamante ne jot na ko def, te am na projet yoo xamante ne moo nekk ci kanamam. Kon ñu amaat confiance pour gunge ko pour ñu mën a àggali réalisation yooyu noonu. Et aussi am na yenn yu bëri yoo xamante ne gis nañ ni nekk na maire boo xamante ni il se soucie des préoccupations de sa population. Kon donc mën nañ wax ni am nañ benn jeune boo xamante ne engagé wu na trop pour mën a matali mission, surtout au niveau de la commune de Diass. Kon bu ñu amee chance am ku mel noonu, dañ ko war a mën a jàppale.
Te monsieur le maire ci boppam, li tax ba ñu am avis pour jàppale ko ci fi nga xamante ne fa la nekk, muy commune de Diass bi, parce que gis nañ fa ne mu ngi liggéey liggéey bu mucc ayib, te rawatina ñun ñuy ay jeunes, moom itam muy jeune di ndaw boo xamante ne mu ngi liggéey bu baax a baax. Ñu xool ne kon war nañoo mën a def de tout pour jàppale ko ci li nga xamante ne moom la def, ndax ñun buñ jógee rek dañoo jóg ci loo xamante ne day nekk loo xamante ne dëkk bi moo ñu tax a jóg. Te buñ gisee koo xamante ne dëkk bee ko tax a jóg ak commune bi, kon duñ def dara lu dul jàppale ko ci li mu bëgg, ndax jàppale ko mooy jàppale suñu bopp, ndax muy liggéey ci cadre boo xamante ne ñun ñu ngi ci gis suñu bopp ci dëkk bi. Parce que ndaw bu ne boo sañoon sa dëkk day nekk dëkk boo xamante ne day jëm kanam, te boo gisee ku koy jëm a kanam nag, boo ko mënta jot, da nga koy jàppale. Ci kaw loolu nag moo tax ñu xool ñu ne pourquoi ça ñu jàppale ko, comme que ñu ngi gis ne mu ngi liggéey, liggéey baa ngi rafet. Kon war nañ ko mën a jàppale ci loo xamante ne intérêt ñëpp lay doon, mu bañ a doon intérêt personnel. Ñun ci loolu lañ koy jàppale, rawatina bu mu nekkee di liggéey liggéey mucc ayib.
Ci beneen mouvement laa nekkoon di si liggéey, waaye damaa gis ne maire Cheikh Tidiane Diouf, durant bi mu fi ne, quelques mois yi mu fi def, def na fi loo xam ne daal lu doy xel la, loo xam ne war nañoo jàppandi ne mën nañoo jëlalaat commune yu Diass. Moo tax ñun ñu ñëw pour jàppale ko, pour falaat ko, pour mu nekkaat maire. Fu mu nekk nii, mën naa wax ci wàllum jigéen ñi. Jigéen yi, maire mu ngi leen di préparer ay projet yoo xam ne taxaw na, taxaw na, te ñu ngi ci dox ay jéego yoo xam ne fii ak ay quelques jours ñun jigéen yi dinañ ci gis suñu bopp ba duñu sonnati ci dara.
Monsieur le maire Cheikh Tidiane Diouf, depuis un certain temps, jeunesse bi dañoo rendre compte que ne il faut ñu imprégné wu ci développement wu Diass. Ñu bëri gisoon que ne Diass am na li manqué. Kon ñoom jeunesse bi gis ne ñoom war nañ imprégné wu ci affaire bi, war a indi seen touche. Ñun nag, y a un an et demi, quelque chose comme ça, on disait que ku mën a diriger commune bi wala ku capable lañ doon wax, malgré ñi fi nekkoon liñ fi def mënuñ ko jël jeter ko fële, parce que ñoom ñoo ñu teyeloon affaire ba tey yegg si. Kon donc bu ñu ñëwee ak modernité yi am ak affaire yooyu, tout ça, on s'est rendu compte que nag situation politique bi, jeunesse bi war nañ ci am part bi ñu war a def. Ñu doon wut benn profil boo xam ne vraiment dina mën a yóbbu Diass fi ñu doon soxla. Yàlla def nag, vraiment damay naan Yàllaa ko def, retournement de situation politique brusque ñu daal di ñëw. Loolu indi monsieur le maire Cheikh Tidiane Diouf, ñu nommé ko en tant que maire. En espace de 8 mois, vraiment mu commencé yoo xam ne yi vraiment on s'est dit que voilà le profil qu'on cherchait, ki ñu doon wut te ngi nii. Te ma gis que ne man su fekkee dama ne affaire dafa war a weex, Cheikh Diouf ñëw di ko weexal, pourquoi ma naan non non, du Cheikh Diouf moo koy weexal, keneen a koy weexal? L'essentiel mooy dama bëggoon mu weex. Cheikh Diouf ñëw na, mu ngi koy weexal, mais nañ ñëw vraiment su fekkee développer Diass moo ñu ñor, mais ñu bàyyi lépp la ñu jàppoon, bàyyi intérêt personnel bi, ñëw ànd ak Cheikh, vraiment réélire ko mu continuer, parce que en espace de 8 mois ak chantier yi mu fi jot a réaliser ak yi mu commencé ak ambition yu mu am ak ni mu duggee ci nit ñi, vraiment loolu indi na ma vraiment, malgré fa ma nekkoon ci sama xarit, vraiment ma gis que ne d'accord, lii lañ doon wut, mais Yàlla indil nañu li, mais du ma hésiter dara parce que sama intérêt taxu ma jóg. Vu que aussi li ci mën a tegu mooy Ñun dañu nekk ay nit ñoo xam ne ñi ñuy solliciter, dañu laaj suñu xalaat ci milieu politique dafa bëri. Mais boo demee ba nit ñi naan la mais sa waay, sa waay a ngi liggéey, sa waay a ngi liggéey, mais amatuñu dara loo xam ne war nañ ko mun a def lu dul li nit ñi gis ñu fekki si leen ci loolu, mooy ñëw ci derrière Cheikh Tidiane Diouf, ànd ak moom liggéey, développé Diass.
Que man politique dooruma ci, dooguma ciy dugg. Man militant PDS la. Ñun Ablaye Wade ci wàllu politique la ñuy suivre. Ci politique Sénégal ni muy doxee yàgg nañ ci dund. Bi ñu ñibbisee nga xam ne suñu village, suñu moomeel moo waral mouvement Saafeen moo nu soxal moomu, ci loolu la juddu. Comme ñu ngi waajal dem ci élection yi nga xam ne mooy élection locale, maanaam suñu gox, ci lu ñu gis ci monsieur le maire Cheikh Tidiane Diouf mi nga xam ne Yàlla teg na ko fi mu nekk maire Diass, mooy vraiment ñun waa Saafeen moo nu soxal. Ñun xool nañ ñaar ñetti yoon, mais saa bu ñu xoolee suñu mbébét ak suñu vision dafay correspondre toujours ak moom ak bosam, ndax moom am na gis-gis ci réew mi. Ñaareel bi ma ciy teg mooy mu bëri ay actes yi mu posé pour lii du développer Saafeen. Ñun waa Saafeen moo nu soxal, ñu ne kon jaratul ñuy wër-wër bu bari, ndax kii lañ doon seet ki ñuy liggéeyal Saafeen. Cheikh Tidiane Sène également maa ngi koy nuyuwaale, di ko gërëm, di ko jaajëfal, di rafetlu aussi liggéeyam. Li ñu liyee nag mooy li ñu gis, moom loolu la gis. Te man bi ma xoolee doxinam ak sama doxin, ma xam ne doxin bi benn la, kon mën nañu bokk yoon. Ndax kiy defar Saafeen la ñu soxla, ñun waa Saafeen moo ñu soxal, te moom kiy defar Saafeen moo ko soxal. Moo tax man maa ko tàllal loxo ne ko vraiment man pare naa pour ma ñëw bokk ak yow ci lii nga sumb. Maak Cheikh Tidiane Sène noonu la demee. Mouvement Falaat mi nga xam ne moom mooy coordonnateur bi di liggéey liggéey bu am solo pour mu tegaat fi monsieur le maire Cheikh Tidiane Diouf.
On a créé un mouvement qui s'appelle Mouvement des Jeunes. Mouvement des Jeunes bi ñu ko créé, daa fekk ay xale kese ñoo fa nekkoon. On était moins de 10 personnes et aujourd'hui on est plus de 30 personnes ñoo xam ne ñoo ngi fi. Et aussi li ma gën a marqué ci mouvement bi mooy mouvement bi ñu fi nekk amuñu seen âge dépassé wul 30 ans. Ay jeunes kese ñoo fa nekk, ay jeunes kese ñoo fay liggéey, ay jeunes kese ñoo jàppalante seen biir. Li tax ma adhéré ci mouvement Falaat monsieur le maire, parce que dama gis ay réalisation et aussi ay projet monsieur le maire. Projet monsieur le maire, li tax tamit ma gën cee dugg, parce que dafa focaliser wu ci trois choses, mooy la jeunesse, l'éducation et surtout la santé. Et pour man loolu mooy doxal ab commune, loolu mooy doxal ab gox. Ba tax man ma décidé intégrer mouvement Falaat pour mën a jàppale monsieur le maire pour moom mu mën a continuer ay projet.
Monsieur le maire, lu tax ñu koy war a falaat, parce que nit ku baax la, nit ku am yéene ci askan bi, surtout ma Saafeen. Gis nañ yéenam ci Saafeen lañ gis. Waaw, yéenam ci Saafeen lañ gis. Te vraiment monsieur le maire dafa nekk nit ko xam te ne jën naa jàppale, ndaxte mu ngi jàppale ndaw yi, mu ngi jox ñu bëri xëy, te loolu vraiment musul am fii. Monsieur le maire kese moo ko njëkk a def ci mairie de Diass, koo xam te ne di la jox xëy. Waaw, moo tax ma ne kooku jëm naa jàppale, te aussi am na yéene ci Saafeen. Suñu yoon yaa ngi nii, monsieur le maire mu ngi koy defar. Hôpital yaa ngi nii, monsieur le maire mu ngi koy defar. Fii suñu ginnaaw aussi maison, monsieur le maire mu ngi koy defar. Ay maanaam ba monsieur le maire lu muy liggéey bëri na, man ma kaa lim quoi, vraiment man ma kaa lim quoi. Waa dëkk yi xam nañ loolu. Waaw, lu muy liggéey mu ngi réaliser, am na maanaam am na yéene ci Saafeen. Comme boog yéene boobu nag dama ko ci jàppale, fekk ko ci bu baax a baax, di ko doole bu baax a baax nag.
Man dama ñëw pour ànd liggéey ak monsieur le maire Cheikh Tidiane Diouf, parce que dafa nekk benn nit koo xamante ne nii Yàlla daf ko see teg durant quelques mois mu def fi benn liggéey boo xamante ne nii vraiment liggéey bu rafet la, te ay nit nekk nañ fi ay ati at te defuñu ko. Muy jàppale Saafeen ci fànn yu nekk, mu nekk liggéeykat, mu nekk nit koo xamante ne nii buñ ko jàppalee rek fu ñu bëgg a àggale Saafeen dinañ ko àggale, comme niñ koy waxee rek, buñ ko jàppalee ba lii mu mbébét Yàlla sottil ko, dinañu yóbbu ci Saafeen almadi.
Man loolu moo ma poussé ma ñëw bokk ci mouvement bi pour jàppale monsieur le maire Cheikh Tidiane Diouf. Def na fi ay réalisation à Benteñe yu bari, ma ciy citer lu ci mel ni wàllu santé. Waa defaral nañu fii case de santé. Ba mu jógee ci case de santé bi, mu defaraatal ñu poste de santé. Ci wàllu tamit branchement sociaux yi tamit mu ciy jàppale nit ñi. Ci wàllu defar tali tamit mu defaree tali Benteñe ba Gàndul. Vraiment monsieur le maire moo fiy def liggéey bu mucc ayib.
Monsieur le maire Cheikh Tidiane Diouf, li tax ñu bëgg ko falaat, c'est-à-dire dañoo wax ñu dégg, mat am woon ñu gis. Cheikh Tidiane, lu mu ñu wax ñu dégg mooy dañoo diggoon ne ñu dinaa leen defar poste de santé, aussi dinaa leen dimbali tamit ci wàllum sport bi, muy si sunu wàllum stade de foot bi. Mu wax ñu aussi seen wàllum école primaire bi dinaa leen ci jàppale. Lépp lu mu ñu ci waxoon tamit commencé nañ ci teg sunu ay bët. Bon, kon tey jii nii liñ naan, li olof di naan, nit ki bu la joxee ndékki, kon bu la diggee añ war nga gëm ne kat kii carrément dina la jox añ bi. Kon tey jii nii Cheikh Tidiane Diouf, li tax boog man may ànd ak moom mooy damaa wax ma dégg, mat am moom woon ma ma gis. Loolu nag moom ma motivé ci li gën a tax man ma bëgg ànd ak moom ngir jàppale ko te Yàlla rek tax. Bon, parce que gis nañ liggéey bi muy def, mat na, matale na. Wax dëgg fa neex Yàlla moom lancé bi mu jël mi, yoon bi mu jël, ku ci ànd ak moom ci kàttanu Yàlla, bon, mën naa ne yoonu ndam la daal.
Message bi ñuy lancé mooy kii ñëw répondre ay yenn questions yi ci wàllu création d'entreprise, wàllu entrepreneuriat, wàllu création d'infrastructure pour rek ndaw ñi mën a liggéey, pour rek en tout cas ñi dëkk ci gox bi mën a feex. Kooku kuy dox ci jéego yooyu, ñu gis ne def na ci ay résultats ci diir bu gàtt, kooku ku jar a jàppale la. Moo tax Cheikh Tidiane Diouf, en d'autre part, nekk koo xam ni xeebul kenn. May wax ndaw ñi leen ni leen gis nañu ñiy samp ndënd ci gox bi, yor yeneeni marque, pourtant dooleel nañ leen ci nguur gi, mais bu ñu géntul gisuñu wala dégguñu ne jël nañ diw ak diw ak diw. Mais koo xam ne Yàlla dénk na ko fi pour le moment, muy jéem kéemtalaay kattanam pour nit ñi am fu ñu jàpp, nit ñi seen dund sax mën a changer, kooku ku jar a jàppale la. Moo tax may waxaat samay morom ñi ma mag ak ñi nga xam ne ñooy sama pap ni leen kii jéem de neex naa may chance, kii jéem neex naa may chance, ka ñëwagul day di wax wax ju bari wóoluma ko. Waaw, moo tax ki fi nekk jot a jëf jëf yoo xam ne wax dëgg Yàlla c'est des réalités, gis nañ ko. Kooku may wax ñëpp ne ah, bu ñu ko bàyyee ak li fi nekk ak pas-pas bi mu ci am, mën na am mu am mu def ci lu baax a baax, lu baree bari. Moo tax voilà, ni ma ko waxee sànq rek, di lancer waat ñëpp appel pour ñu jàppale monsieur le maire, ñu falaat ko incha Allah ci local yi di ñëw. Voilà, parce que kuy li ñu naan kuy wër di wax ak kii jëf ñuy gis bokkuñu. Kii wax naa ko sànq di ko waxaat, mooy lim fi jot a def, lim fi jot a def doy na sëkk ñu jox ko mairie bi pour mu continuer liggéeyam. Loolu daal en tout cas moom mooy message bi ñu doon lancé. Merci beaucoup.
Maa ngi lancé jeune Safeen, pratiquement jeune waa Kirène, ndax ñun kenn mënul dem bàyyi ñu ginnaaw, ndax lépp ñun la, ñoo ëmb lépp. Maa ngi leen di ñaan nañ jox monsieur le maire deuxième chance, mu faluwaat ci suñu mairie bi, liggéeyal ñu li ñu bëgg, ndax mën na ko, antal na ko te dina ko def ci barke rasulillahi. Yéene lañ am, yéene lañu am si moom, te gëm nañ ne yéene boobu dina ko matal. Jeunesse boo xam ne bëgg nga sa avancement dëkk, rawatina Safeen, na nga ñëw adhéré wu si mouvement falaat monsieur le maire, ñu ànd falaat monsieur le maire, ndax moo ñuy jëmale kanam te moo ñuy tax ñu am li ñu bëgg.
Waa Bandia, message bi ñu leen di lancé, waxoon naa ko mais dama koy réactualiser rek. Maanaam nañu bokk ndey bokk bàyyi, xam ne suñu intérêt ci monsieur le maire la nekk. Waaw, parce que ki nga xam ne xam na fi nga jëm, ah, mu ne nañ fa dem, donc je pense que yomb na.
Kon nañu ànd ak ñu ñëpp, ànd ak moom, gunge ko li ñu bëgg mu defal ñu ko. Wàllu Saafeen nag, coow li bari na, surtout ak le pôle Daga Kholpa, parce que actuellement mooy sujet bu gën a rëy. Mais ñun waa Saafeen, population Saafeen, nañu ubbi suñuy xol, ubbi suñuy xel, déglu bu baax ce qui se passe, bañ a déglu ay waxi réseaux sociaux yi. Mais ku bëgg am information bu leer ne lii ak lii noonu la demee, rapproché ci maire. Mais su boobaa wala ay ñoo xam ne ils sont habilités à donner la bonne information, parce que tamit buñ ko politiser, ndax askan wi soxla nañ lu leer, soxla nañ xam, mais nag politique du tax ñu xam. Donc dem ci ñi la war a xamal ñoo tax nga mën a xam, mais pas topp réseaux sociaux yi, kii ñi far fi, ñi far fi, ku ci nekk di wax lu leen neex. Donc combat bu su boobaa day xaw a jafe. Kon nañu roy ci waa yéen ñoom même cas ak Diass la, mais ñoom dañoo rapproché seen maire, mu teg leen ci yoon, digal leen ba ñu am gain de cause ci pôle bi. Ba fu mu toll nii, li ñu bëggoon yëpp ci ak état, état def na ko. Kon nag ñun population Safi, nañu jël exemple yéen pour que li ñu am, li ñu bëgg, intérêt, avantage ñu war am ci pôle bi ak li nga xam ne mooy agrandissement kii, extension village yeeg yooyu yëpp, ah, ñu mën ko def. Kon maa ngi lancé un appel donc muy le collectif des impactés du pôle Daga Kholpa, ñu gën a xoolaat seen cheval de bataille, xam ne donc nañ maire seen partenaire la, du seen adversaire, du seen dara, seen partenaire la. Donc loolu la amoon lu ma ci lancé. Donc merci beaucoup, di leen jaajëfal.
Waaw, message bi may lancé nag mooy la population Safi, que ñoom ñëpp ñu ñëw jàppale monsieur le maire Cheikh Tidiane Diouf, parce que ñoom ñëpp xam nañ ñu te xamuñ ñu si caaxaan. Donc tey jii bu ñu rejoindre monsieur le maire Cheikh Tidiane Diouf, c'est parce que dañoo gis ne liggéeykat la, dañoo gis ne moom à chaque fois vision bi mu am mooy muy hisser Saafeen ci ay rangs yu kawe kawe kawe. Donc ci loolu, ci message boobu laay lancé population Safi, que ñoom ñëpp ñu ñëw jàppale monsieur le maire, parce que liggéeykat la, jàmbaar la. À chaque fois mu ngi jéem a xool naka la Safi di gën a jëm kanam, naka la Safi di gën a progresser. Donc di leen lancer appel aussi ñu inscrire massivement ci liste électorale yi, parce que ubbi nañ ko depuis. Voilà, donc te nit ki ci li nga ko mën a jàppale mooy da ngay def li la war ba pare, mooy nga inscrire ci liste électorale yi, bu ñëwee nga sànni ko sa carte, jàppale ko. Donc loolu laa am message bu may lancer à l'endroit de la population Safi, di leen wax ne am ngeen maire bu jàmbaare, am ngeen maire boo xam ne maire bu mat kilifa, maire bu mat taxawaayam. Donc ñun ñëpp nañ ñëw jàppale ko, gunge ko ci liggéeyam ba mu mën a àggali réalisation yi mu sumb yëpp.
Li may lancer pour population bi, nit ki doone gumba la, saa yoo tas, saa yoo doxee rek nga jóggi dëj te doo dellu gannaaw, par force da ngay dellu gannaaw. Mais gumba la, banta bi moo may pour wan yoon bi, foog mu nga téye ci banta bi pour nga dem. Maa ngi lancer population bi, nañ ubbi seeni bët, ñëw ñu jàppale Cheikh Tidiane Diouf. Du aéroport bi ne ñu ngi koy société pour mu liggéey Diass, nañu ubbi xool hôpital yi. Bu dee côté Buxu, nañu xool Buxu. Saa yu ma doon dem réunion, ma ne ko: "Monsieur le maire, feebaru Paaki." Mu ne ma: "Lan mooy feebaru Paaki asu?" Mais bu dinañ ci dox bu soobee la. Ma ne ko: "Bëgguma nga ne ma danga ciy dox, dama bëgg nga def premier pas, deuxième pas fële ci Paaki." Ma ne ko école bi, dispensaire bi. Mais wallahi yàggul, yéen war ngeen ci xam dara. Zinc yaa ngi ne dafa doon taw muy seen zinc yi, changé na ko, macha Allah, changé nañu zinc yi, macha Allah, ñu ngi koy defaraat, defar nañ ko ba pare, ba gaa yaa ngi ci fu mu toll nii. Mu ngi ñëwaat deuxième pas bi ci ndox yi fu ñuy jaar bu tawee, mun nañu dinañ ci teg tànk, parce que moom du dijee. Képp koo xam ne yaa ngi gis lu mu liggéey wala yaa ngi dégg lu muy liggéey, du naxe mbaay. Saafeen yépp ñëw leen ñu jàppale Cheikh Tidiane Diouf, monsieur le maire, mu dem ci kanam, mu yeggali ay projet am, ñëpp a kontaan, seen xel dal, Yàlla jàppale ñu ci lu bëri, ñu ñaanal ko ci Yàlla wér. Loolu rek laa doon am li may lancé Saafeen.
Du caaxaan moo may dugaloo si nit. Man bu ma gisee dëgg dama koy wax, su ma gisee leneen lu dëgg tamit dama koy wax. Man dama gis ne mu ngi liggéey, man dama gis ne ay changement yu bëri ci population bi, ci askan bi, ci lii fi nekk, moo tax ma sañ a toog di ko wax. Man li may lancé jeunes yi mooy képp gis li ma gis rek, ñëwal nga jàppale ko mu dem yoonam ko, parce que man gis naa ne moom mu ngi liggéey quoi, te bu nga fi tegaatee peut-être lépp lu ñuy mbébét dina antu quoi. Yàggu fii, mais mu ngi def loo xam ne macha Allah.
En tant que femme du village, maa ngi leen di lancé ñoom ñëpp, di leen naan ñëw leen ñu jàppale monsieur le maire, parce que mi ngi liggéey. Franchement mi ngi liggéey, ku gëmul nelawul xam na nga ne mi ngi liggéey, mi ngi liggéey bu baax. Su ma sañoon daal ñëpp ñëw Ñu ànd ak monsieur le maire falaat ko.
Message bi may lancé mooy ñun jeunesse bi nañu def le tout pour ñu dem bindu ji ci liste électorale yi, parce que diir bi li ci des fu mu toll nii mën nañu wax ne bëreetul, te carte yooyu ñoo mën a tax ba ëllëg ñu mën a falaat monsieur le maire. Kon donc maa ngi woo ñëpp pour ñi nga xam te ne jotaguñu bindu ñu dem bindu ji, ñi nga xam te aussi ne jeune lañu te ñoom ñu ngi fi ci dëkk bi aussi, maa ngi leen di ñaan di leen wax ni bu ñu amee chance am ku mel ni monsieur le maire, kon donc nañu ñëw ñun ñëpp ñu bokk jàppante pour mën ko falaat, rawatina mouvement falaat monsieur le maire. Maa ngi woo ñëpp aussi pour ñu ñëw jàppale monsieur le maire, rawatina suñu coordonnateur boo xamante ne mën nañu wax ni il est très engagé. Kon donc bu ñu amee jeune bu mel noonu aussi, war nañ ko mën a soutenir ci lépp loo xamante ne moom moo nekk taxawaayam.
Waaw, appel bi may lancé population bi rek mooy ku xool gis, ndax vraiment yaakaar naa ne ab ndaw bu ne war nga jóg ci luy jëmale sa dëkk ci kanam. Kon li may wax daal mooy ñu ñëw ñu jàppale monsieur le maire. Loolu maa ngi ciy woo ndaw yépp, ndax jeunesse moo yor dëkk. Kon jeunesse bi yëpp maa ngi leen ciy woo pour ñu ñëw ñu jàppale monsieur le maire Cheikh Tidiane Diouf, parce que moom wax dëgg Yàlla def na fi loo xamante ne maanaam ñun amuñu lenn luñ ciy natable. Kon maa ngi ciy woo jeunesse bi yëpp ñu ñëw jàppale ko ci li nga xamante ne ca la yëngu, muy mairie de Diass bi.
Man daal maa ngi woo ñëpp que ne maire jar naa jàppale. Durant lu mu fi def, képp koo xam ne liggéeykat nga, am nga ambition pour liggéey, jóg nga pour liggéey, war nga ñëw jàppale maire ndax mu liggéey Saafeen, ndax Saafeen Almadi ci maire lañ ko sentu, ndax lim fi jot a réaliser doy nañu. Moo tax ñu bëgg a commune Diass yëpp ñu ñëw jàppale Cheikh Tidiane Diouf pour mu ñëw liggéey Saafeen, te doy nañu si.
Waaw, Cheikh Tidiane, Yàlla daf maa booleeg moom en tant que xalifis. Man mi doyen Omar Seck, xalifis la. Maak Cheikh Tidiane ànd nañ campagne 2017 législatif, ñu coalisé ak Idrissa Seck, ñu ànd ak suñu ay xarit. 2019 présidentielle, ñu coalisé ak Idrissa Seck, ñu ànd ak suñu ay xarit. Ñu bokk ay réunion xalifis yu bëri bëri. En tant que xalifis, ñun Cheikh Tidiane Diouf, monsieur le maire, nekk suñu kilifa PS, parce que li ñuy souhaité suba, parce que réeroo day am, mais bu réeroo amee ñëppay ñaan Yàlla booloowaat am. Mais nag élection locale nekk loo xam ne loolu ça importe peu parti, mais élection locale, parce que ñu bëree ngi naan compétence, compétence. Xam nga compétence mooy lan? Mooy déggoog say mbokk. Je pense que Macky Sall wax na ko, ay cadre la, jàng naa lii, jàng naa lii, demal nga déggoog say mbokk. Loolu parce que tund bi dafa am niñ ko war a mun a gérer. Niñ ko war a mun a gérer mooy nga xam dëj naka lañ koy liggéey, naka lañ koy kii, nga xam tudd naka la ñuy defee, nga xam réalité yi. Mais nag vraiment je lance un appel. Gis nga jeunesse bi, bu ñu réerate ci réseaux sociaux, bu ñu gis waa ji wax na Facebook, wax na lii, wax na lii, mais su ma sañoon ak yéen aussi, li ma leen di conseillé, bu leen Omar Seck ne maa ngi lii Paaki, dem leen gën gëstu Paaki ba xam Omar Seck moo fay kan. Parce que Omar Seck mënul ne maa yore Paaki, maa jiite Paaki, du dem réunion, du bokk liggéey juma, du bokk liggéey école. Mais kooku bu leen ne Paaki maa fa ne, vraiment yéen ngeen war a, parce que loolu dam leen koy ñaan. Ba tax na fi mu ne nii ñun nag yéen nañu booloo, développement Diass lañ soxla, nañ ci xar suñu tànk tubay, bañ a toog rek sans waay di sànni xeer, di sànni xeer, amul sens. Boo ne lii baaxul, jëlee ko fa yow, teg leneen lu baax. Monsieur le maire, ouverture la kii muy woo ñëpp. Damay njëkkee suñu xarit ànd benno, ñoom Secka Ndour, ñoom solution vraiment. Te aussi am na loo xam ne yenuwul maanaa ne gars yi wàcce leen ci bateau bi ñëw ci barque bi, ça on peut pas dire ça. Barque mooy gaal bu ndaw bu yóbbu gars yi ci bateau, nga ne gars yi nekk ci bateau bi wàcce leen ci bateau bi ñëw ci gaal bu ndaw bi, non. Booloo la ñuy laaj, moom la monsieur le maire di moo ñu indi, moo indi keneen. Maay tàllal loxo képp koo xam ne développement Diass ñor na la. Question de profil, ça importe peu. Cheikh Diouf, monsieur le maire, na nangul gars yi li leen Yàlla may, mu tàllal leen loxo, ñu toog waxtaan entre kilifa. Loolu la ñuy souhaité te di ko ñaan ñëpp, na ñëpp ñëw jàpp, ñu jàpp Diass, développé ko. Affaire yi Yàlla wan nañu loo xam ne lii vraiment bu ñu gëmal suñu bët. Il y a un an wala un an et demi, ku ñu newoon affaire yi Diass fii lay tollu tey, dañ naan non. Kon bu Yàlla retourné affaire yi nii, buñ ne non maa man, nañ jàpp que ne Yàlla muy ci gannaaw.
Mouvement Safène moo nu soxal. Vraiment maa ngi lancé appel parce que ni ma ko commencé mooy ci samay mbokki bopp laa ko commencé. Comme ni ma ko expliqué, Kirène laa dëkk koñ bi ñuy wax Kër Ndiaye. Maa nga fa ak ay nit ñoo xam ne samay doom baay lañ, ñii samay rakk ak ñeneen ak ñeneen. Bari nañu ci soobu ci biir ndax xam nañ ne seen waa ji lu mu yore nii pour que intérêt Safène yépp la. Maa ngi ciy lancé appel nag, di ci woo ñëpp, surtout ma waa Kirène. Dama bëgg régime mu Cheikh Tidiane Diouf bi, bu Yàlla dogalee ba ñu fal ko ci mairie bi, mu gën a gëstu waa Kirène, te xam naa ne dina ko def ndax teg na jéego yi te am nañ ci yaakaar. Mouvement Safène moo nu soxal tàllal na ñëpp loxo. C'était juste pour que képp ki nga xamante ne yaa ngi yore boppu mairie Diass, nga mën a respecter population Safène. Loolu ci acte yi gën a am solo ci mouvement Safène moo nu soxal, loolu ci la bokk. Te déjà monsieur le maire Cheikh Tidiane Diouf jox na ñëpp seen yéeguwaay, ku oyof la, ku disponible la aussi vraiment. Te ñun vraiment ñun ñu ngi koy remercier ci loolu, ci oyof teemam ak njàmbaaram aussi vraiment.
Bon, man pour jeunes yi, li tax man ma may gën a insister pour ñoom ñu mën a dem defi seen carte d'identité ak seen carte électorale, parce que imagine toi tey nga ñëw toog yow jeune, demoo pour voter ji, demoo pour lijjanti sa carte électorale, tey ñu fal fi keneen koo xam ne nii peut-être moom ay projet ak programme am neexu la, wala moom mën na fi def dara tey, yow tu es incapable nga mën a dem pour xeex loolu noonu, parce que yow sa yoon nekku ci. Yow bi nga waree dem voter ki nga xam ne nii wóolu nga ko, foog nga ne moom mën na téye commune de Diass, demoo def ko. Kon tey bu dara amee, yow amoo droit jóg naan da ngay xeex loolu. Man maa ngi ak lancé benn appel, yéen jeunes yi, yéen ñëpp ngeen jóg dem wuti seen carte électorale, yéen ñëpp ngeen jóg dem wuti, yéen ñëpp ngeen jóg choisir seen candidat ki nga xam ne ni wóolu ngeen ko, foog ngeen ne mën na indi réussite ci commune de Diass, ngeen dem voter ko. Bien vrai que intérêt yaa ngi fi, mais da ngay xool ki nga xam ne moo la gën a arrangé. Boo xoolee koo xam ne ni tey la lay jàppale, suba du la jàppale, pour léegi yow boo demee voter kooku noonu, def nga erreur. Yow xoolal benn candidat boo xam ne xam nga dina defal sa tey, defal la sa suba, nga xam ne dina la mën a jàppale, jàppale say doom, jàppale say sët. Lenn loo xam ne nii mën nañ ko def mu nekk lenn loo xam ne nii du mës a dee, fii lay nekk. Bu ma nee du mës a dee nag, maanaam dina am ay at yu bëri. Yéen ñëpp maa ngi leen di wax ngeen dem votel kenn ki ngeen xam ne nii moom mën na leen jàppale tey, jàppale leen ëllëg. Mais tey bu ngeen xoolee tey rek ngeen votel nit ki, wax dëgg bu subaa yéen di ngeen toog rëccu ko te du ngeen am fu ngeen koy yuuxoo.
Maa ngi lancé Safène nañ jàppale monsieur le maire, parce que vraiment moom lañ dese fii, ndaxte yéene bu moom ci askan bi ñëpp gis nañ ko. Voilà, moo tax maa ngi lancé Safène ñu dem bindu ji, ñu mun fal monsieur le maire Cheikh Tidiane Diouf, ndaxte vraiment am na ambition te mu ngi liggéey, ñëpp xam nañ loolu, te nit ku bëri jàmm la, te vraiment lu muy liggéey fii ci biir mairie bi rek changé na mairie bi, ñëpp xam nañ loolu. Mu ngi réaliser ay yoon, mu ngi réaliser ay hôpitaux, te monsieur le maire mu ngi ci bëgg-bëgg askan bi lay liggéeyal, askan bi mu ngi ci ay bëgg-bëggam. Voilà, loolu moo tax ma koy bokkaa jàppale, bokkaa dooleel nag, te képp ku ma déggal nag dama ko na jàppale monsieur le maire, parce que moom rek képp lañ dese fii, du keneen nag. Voilà, te ñun kenn feesuñu bët, monsieur le maire moo ñu fees bët, mais du keneen. Voilà, moo tax maa ngi lancé Safène, Diass, Daga, Xolpa, Kirène, Bandia, Toklu, Benteñe, Paaki, maa ngi lancé appel nañ jàppale monsieur le maire, parce que moom rek lañ dese fii, moom lañ yaakaar. Voilà, te yéen mu ngi ci dëkk bi nag, comme bokk nañ ko dooleel di ko jàppale bu baax a baax. Moom monsieur le maire daanaka am na fii 7 mois, 8 mois, mais moom lu mu réalisé dafa mel ni ku toog 5 ans moo ko réalisé. Loolu rek moo tax ma dugg ci moom, lu mu réalisé ci 7 mois yi dafa mel ni ku toog 5 ans moo ko réalisé, ñëpp xam nañ loolu. Voilà, comme bokk nañ ko jàppale bu baax a baax quoi, mën nga falaat fii, te man gëm naa ne incha Allah dinañ ko fal fii.
Li may lancé waa population Safène, plus particulièrement waa Benteñe, mooy nañu ñëw ànd ak monsieur le maire, jàppale ko, ndax li mu bëgg Yàlla sottil ko ba mu toogaat ci bopp mairie bi, mu yóbbu Safène Almadies. Man maa ngi woo bépp jeune bu nekk ci commune Safène, maa ngi leen di woo ñu ñëw ànd ak monsieur le maire, ndax l'homme qu'il faut à la place qu'il faut mooy monsieur le maire. Yàlla jox nañu ko, donc dañ kaa war a téye fukki loxo ak juróom.
Zone bi sunu zone la. Comme tey jii nii ñun ñi nga xam ne ñun ñooy jeunes yi, mën naa ne tund Safène ñu ñoo ko mën a defar mu defaru. Waaw, bu fekkee ne tamit am na si ñoo xamante ni amuñu pièce d'identité.
Nañ jéem a def le tout ba lijjanti ko, même bu dul élection sax, nit ku si nekk yow da nga war a def le tout ba am pièce boobu noonu. Waaw, tamit dañoo war a volontaire, parce que comme que gis nañ yoon bi nga xamante ni moom mooy yoonu développement bi. Bon, ñun ñëpp dañoo war a jaayante ngir jàppale Cheikh Tidiane Diouf, parce que ñi fi nekkoon ñëpp ñëpp ñëpp, mën naa ne dañ doon digge rek te doonuñu woon def. Kii nag bu dee benn wa ilaa ñaar sax dig nañu ko te def na ko. Nañ gën a booloo, bon, ñu gën a juboo, gën a ràbboo, ñu gën a doon benn, ñu ànd jàppale monsieur le maire Cheikh Tidiane Diouf. Muy ñi nga xam ne ànd nañu ak moom, ñu gën a góorgóorlu. Ñi nga xam ne aussi ànduñu ak Cheikh Tidiane Diouf, bon, ñu peut-être bu ñu déggee parole yi dinañ xam ne kat waa ji, même bu dee as tuut sax, mu ngi koy liggéey. Bon, buñ ko mënee may, même bu fekkee ne une deuxième chance sax, dina doon loo xamante ni day gën ci tundu Saafeen, parce que ñun yàgg nañ ñoo dig te duñ ñu defal, surtout Benteñe. Bon, instant yi nii nag, bon, comme que Cheikh Tidiane, wax dëgg fa ne Yàlla, mu ngi góorgóorlu. Bon, nañ ko jàppale te Yàlla rek tax.
Voilà, maintenant li ma bëggoon a préciser rek mooy que on a préféré choisir quelques membres ci mouvement Falaat pour def boobu publi reportage. Pourquoi? Parce que ñi nekk ci mouvement Falaat yëpp mënuñ leen jël ci benn vidéo. Voilà, donc comme étant donné que ci début lañ nekk, on a ciblé quelques jeunes, surtout góor ak jigéen, pour que ñu mën a apporter seen témoignage personnel ci raison yi nga xam ne moom moo tax ñu bëgg a soutenir monsieur le maire, wala ñu bëgg a tax raison yi tax ba ñu bëgg ñu falaat monsieur le maire. Voilà, donc grosso modo loolu moom moo nekk li nga xam ne moom mooy soubassement wu vidéo reportage bi. Maintenant damay terminer rek ci li nga xam ne pratiquement ñëpp wax nañ ko à travers ce publi reportage. Mooy lan? Mooy appel bi nga xam ne ñëpp lancé nañ ko à l'endroit de la population. Mooy véritablement xam nañ ne d'après ce que le maire a fait depuis le début, gis nañ ne véritablement moom moo gën ci commune bi. Et donc appel bi mooy lan? Nañu ñëw ñu ànd booloo nekk benn, jéem ko falaat mu poursuivre li nga xam ne moom mooy changement bi mu entamé depuis bi mu toogee ci commune bi. Appel boobu nag aussi mënuñ ko ñàkk def, mënuñ ko def sans ñu woo aussi la population, pour que étant donné que dañ toll ci révision liste électorale, ñu woo population bi, surtout la jeunesse, ñu dem bindu ji. Ñu ngi remercier bu baax a baax le label Kirène Pro à travers seen chaîne Kirène TV ci li nga xam ne seq nañ ko ak ñoom, muy production publi reportage bi. Di leen jaajëfal bu baax, di rafetlu seen professionnalisme. Ñuy ay ndaw yu am ambition, ay ndaw yu mën a liggéey, yu jar a jàppale.